رسول الله خاتم مولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي يسور رسول الله خاتم مولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي. وغني إلهي كل دور بجاه من لو دار قاتي دون لعب ومفسد. محمد المختار لم يأت مثله، وليس يجي مثله نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا زال بجاه سبيل العالمين محمد. وزاد برب العرش عبدا له به، وما زال قلبي في الرضا ذات قيدي. لغير البرايا من خلال بشارة ولي قاد تأسيسا به ناس تهتدي. دعني إلهي إذا سار كونه لخير الورى صرفا هوى كل سودة. هدياتنا تسر لدى الله سرمدا وأنا مع داء إلى حب سيدتي. هوانا دار الحق والحق ديمنا بلا بدل الحدث إلى غيرنا مفاسد كلها ودار لنا خيرات من خير منجز. زبات لغير الله ما لم يلق به وزاب لغير دار مولاي مسدي. إلى نائب المختار واجد ما به حويت سلالا صافيا خير مولد.
Ba tey yéen a ngi ànd ak seen YouTube Nour TV nekk fii ci Ndar. Ñu ñëwoon seen émission jotaayu daayira yi, ñëw seet ci waa daayira Bidaayatul Xidma. Ba tey daayira bi fekk nañ fi wax dëgg Yàlla kuréel yu am solo, lu toll ci ñeenti kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp ñu njëkk a jàng ba ñu mujjee jàng, ñëpp liñ jàng wér na tey neex na.
Ku leen gis xam ne ñu ngi liggéey te am nañ jëwriñ. Léegi loolu xanaa Sëriñ Abdoulaye Diop, ba xam kuréel yi fi nekk ñoom, kan moo leen répétel? Ndax wax dëgg Yàlla, man ñi deuxième, ñi biñ ñi njëkk a jàng, ñi stop, ñoom liñ jàng ñëpp neex na, waaye man ñoom moom dañ maa daane lil Moustapha nawetu bi daa neex lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, am na daal mag mu nekk seen wet moo xam ni jàpp na ne am na ci yéene ci li muy def. Tey nag njàng moom moo xam njàng mu man di doon répété da cee baax. Tey nga seetu ku ko xam mu la ciy dimbali. Mel na ni kon daayira bi am na ku xam li ñuy def te mi ngi leen dimbali. Amoon nañ kuñ xamoon nag bu yàgg moom, muy Serigne Seydina Diop, di sunu jëwriñ, di sunu xarit, di borom xam-xam bu mag. Xam naa ba tey mi ngi jàng xasida yi, waaye yëkkati gi gën nañoo gis mu koy def. Loolu danañ am émission bi, danañ ko laaj moom lan mooy sabab si. Xëy na léegi woon waa Bidaaya ñoo mën a jàng, jàngkat nekk fi, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm seen i baat, aar leen, barke Cheikhul Khadim, ba mu gën a jëm ci kanam. Kon Serigne Abdoulaye Diop, ñoo ngi lay siyaar waa Nour TV.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii ci daayira bi, di leen ndokkeel bu baax a baax te di jéggalu tamit ci déplacement bi yooyu. Waaw, comme ni nga ma laaj noonu, dama siy ñëw bu gaaw, ndax kuréel gi moom daanaka suñu borom moo ñu dimbali rek, maanaam boole si ñi nga xam ne ñi ñoo bokk, ñoo nekk ci bopp bi, waaye taxul tamit ñu gën cee taxaw wala ñu gën cee ñu dàq leen a jàng, waaye suñu borom moo dogalee noonu rek. Ñu si ànd ak suñu jëwriñ sëñ Babacar Diop, ndax kuréel gi tàmbaleem dañu fee fekk ba fi mu egsi fii nii yëpp dañu fee fekk. Ñu amoon suñu jëwriñ ju baax muy sëñ Seydina Diop, bokkoon na si ñu nu wan yoon bi ba nu gën a ñeme ba tey. Ba tey jii nii ñu téye ko suñu bopp kuréel gi. Waaw, tëbuñu tëb rek mën jàng, ndax jàng moom dafay am yoon boo koy jaaree ak fooy jaar ba àgg fa. Waaw, te am nañ si ay suñu kilifa yoo xam ne ñoo ñu teg, jàpp suñu loxo, teg ñu si yoon ba tey ñu egg fii nii ba nu mën a gérer ay kuréel. Kon daanaka ñun duñ si dara, maanaam dañuy àggale liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne bi nii moom si suñu loxo la ko jaarale. Waaw, xam naa.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Diop, kàddu yi leer na, am na solo lool. Kon ba tey ñu leen laaj ndax Serigne Abdoulaye Diop, gannaaw loolu yéen a ngi ànd ak seen YouTube Nour TV ci seen jataayu émission jataayu daayira yi, ndax kuréel bi moom ku ko bëgg a jàngloo fan lay jaar? Ndax wala tamit day am addiya joo xam ne da ngeen dañ koy sosoo jox ko kuréel bi ngir ñu mën a jóg ñëw, wala kuréel bi moom bu ñu leen bëggee jàng dañuy jóg si noonu rek daal di ñëw, wala dañuy def ñi nga xam ne day am ay charte yoo xam ne ci lay tegu ngir ñu mën ñëw yëkkati la xasida yi?
Waaw, bisimilah. Waaw, dëgg la, maam daara ji tamit yenn saa yi ñu soxla ko, waaye lu si ëpp nag mbokk taalib yi ñu bokkal liggéey bi fii si Ndar, ñoom ñooy organiser seen bis, invité ñu si, ñu dem fa teew fa, ànd ak ñoom. Bu jaree ñu barkeelu fa ci ñàng, barkeelu fa. Bu fekkee barkeelu woon tamit, ñu ànd ko ak ñoom rek ba suñu heure ñibbi jot ñu ñibbisi. Waaye bu fekkee dañoo invité si ñàng nag moom, ñun mosuñoo sas kenn si ñàng. Fu dañu daan invité fu sori sax, waaye ñun dañ daan dem rek, duñ sas kenn dara. Lu ñu sas, lu ñu si topp nag ci wàllum xéewal, ñu jël ko, duñ ko gànt. Waaye nag duñu mosuñoo laaj maanaam xéewal ci kenn, ndax ñun moom dañ koy def ngir jëmmi Yàlla rek, maanaam séentuwuñ ci alal kenn. Même bu amee xéewal sax du dem ci poos kenn, ci keesu daara ji rek lay delluwaat. Kon loolu duñ ko diisal. Waaw, ñun dañuy oyofal suñu tànk daal, nga xamante ni nii yenn programme yu bëree bëri bëri bu ñu si wooyee rek dañu ci sawar a dem sax, ndax daanaka lay dimbali ku lay woo ci liggéey bu Sëñ Tuubaa. Ñun noonu lañ ko jàppee rek, moo tax duñu faral di ko tegal noonu noonu dëgg. Waaw, mais programme yi ñuy def tamit dinañ ko seetantal, dina am na benn jëwriñ boo xamante ni moom mooy seetantal ma programme yi ñu war a dem. Bu jaree ñu dem fa, ñu dem. Bu fekkee jaru ko tamit ñu joxe gànt rek. Waaw, waaye amuñu benn sas bu ñuy teg kenn.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Diop, kàddu yi leer na te am na solo loolu. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale, dafa leen ay xéewal ba foo xam ne fu ñu war a yëkkati xasida, kenn ku ne taal soota dem jàng, dem jàngi te wàññeeku dem ñibbi. Yal na leen ko Yàlla defal te sàmm leen, barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Kon xanaa dañoo agsi fi nga xam ne fi la émission bi jeexee, waaye daayira bi tamit bu ñu sañoon xam ñaata membre lañ ji jamono. Bu ñu génnee ci loolu jàll, comme dañ fa fekk Serigne Seydina Diop muy borom xam-xam, te wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne xam nañ ko ak waa Bidaaya. Loolu man mu fekk ma fi lu yàgg lool, nga xam ne ba mu daan toog ci kuréel bi di daajeeg yëpp mu fekk ma fi. Kon buñ génnee ci loolu ba xam ñaata membre lañ, suñ jógee si loolu Serigne Modou Diop ak ci Serigne Seydina Diop mu sànni ci ay kàddu ak moom nan la def ak waa Bidaaya ci lu mel ne xam-xam bi nga xam ne ñoom leen ko jàngal, ak nan la def liggéeyam ba Daayira bi mën a toll fii ci loo xam ne xam-xam, ndax ñu bari xam nañ seen diine ci daayira Bidaayatul Xidma, seen pësteef ñu baree bari xam nañ ko ci ji jamono, muy loo xam ne yàlla na sax te yàlla na continuer barke Cheikhul Khadim. Serigne Modou Diop, kon daayira bi ci ji jamono nun toll, ñaata membre lañ?
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyuwaat waa Nourou TV, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy topp ci internet bi, di nuyu waa Bidaayatul Xidma ak waa Ndar, waa Sénégal, àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, ak di nuyu jotal suñu nuyoo tamit membre yi nga xam ne tàbbi woon nañ ci te Yàlla def jamono yi ñu nekk bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Membre daayira Bidaayatul Xidma nag, buñ ko dee xool, toll na ci 300 personnes sans compter xale yi. Waaw, toll na ci 300 personnes sans compter xale yi. Comme ni ko jëwriñ Abdou Fatah waxee léegi, daanaka daayira bi ni ñu del di ko waxaat rek, ki ci gën a gàtt alliwo daal mi ngi risaala, te loolu lu am solo la. Moo tax daayira bi am la, du murit képp, ndax képp ku di jullit rek yaakaar naa ne sa diine war na laa ñor. Te fii boo fi ñëwee, boo ferul ijji sax, ñu feral la ijji, tëralal la téere yépp, dañ ko fiy tëral, Laxdari ba Xalil dañ ko fiy tëral, incha Allahu taala. Loolu nag sabab bi li ko jaare ci ni nga ko waxee, sëriñ suñu sëriñ rek muy sëriñ Seydina Diop, daanaka moo def ci loolu ci ñun, ndax ba muy tàbbi ci kuréel gi, daanaka fi kuréel gi sosoo rek la ba am ay 3 weer la ñëw tàbbi ci kuréel gi. Mais buñ ko laajee mu ne yaakaar naa dinaa fi am 5 ans, 5 ans yi bi ma fiy def, yaakaar naa balaa may dem dinaa leen bàyyee loo xam ne ni lu dëgër lay doon. Te 5 ans yooyu moo waxoon sax, daanaka 3 ans lañ def ak moom rek, toogatul sax ci kuréel gi, bàyyee ne ko ay jëwriñ yoo xam ne nii tett ne leen ba mën nañoo leeral ci njàngum xasida bi. Ni ñu koy faral defee tamit ci daayira bu ne ñu amal benn mawdu def ci waxtaan, moom moo ko daan def. Waaye léegi daanaka bàyyi na fi ñoo xam ne nii daayira bu ne bu ñëw rek danañ indi benn thème man cee waxtaan, moom bu paree mu def ay taalixaat wala mu développé bu baax a baax. Loolu nag dañuy sant Yàlla bu baax, di ko ci sant suñu borom, Yàlla na koy yàggal, may ko fan wu gudd, lépp li nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko ci yoonu murit, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñu borom jotal. Di ziare bu baax a baax Sëriñ Mor Diop mi nga xam ne nii moo ñu jox turu Bidaayatul Xidma, moo ñu sàkkal tur yi jox ñu ko muy tàmbalikaayu liggéey. Kon ñu ngi koy ziare bu baax, di ñaan suñu borom moom it kàttanal ko ba li mu naa la liggéeyal yoonu lislaam, Yàlla àggale ko ak njabootam yépp.
والذي بالذي سما ومنه قاد لسما ونعم ما لقسما أجابني رب سما ولدي بالذي سما ومنه قاد لسما.
لم ينالي بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما. لقد لي ذكر الحكيم إليك هذا الحكيم يسرني نعم الحكيم على مدي وفهما. على رب القلوب جادفا لم بحالي قاد له بيقول وسانني ما أبهما. قلوب قلبي أتى وسنني دون البدا هديات مني غدا تقود ما لم يغلم. ظلمي ما بلا سكون جست العنكبوت يقيلهم روايات كل الجنان سلاما. ملكني نور اللسان باق يقود للميزان وليزاد اللسان وليقاد المكاما. على ما له القدير وقاد لي أجر الكبير ودعا للقبور وسانني وهكما. نبسما عني أبا من لي قاد سلابا ولي نور تيبا ولا يهيني علامة. دعاني الباقي إلى جناته زاد الإله ومنه قاد الإله وكالكبير العلامة. هداني الله سكر إلى ما بشكر بخدمة عبد شكر ولآدم سياما. بلاني من الدعاء وجادني بمن باها وسناني عني ولحياتي أساما. بركة الماء نور ربي الأوان نفسامي دعوني ومن أباه فساما. يقول لي شر زياد إلى وفيا وفوق رزقي من غادي من قدما.
Yàlla ci Sëriñ Seydina Diop mi nga xam ni mën nañ ni moo fi nekkoon ustaas bi, ndax da cee bokkoon, doon leen leeral ci seen diine comme niñ koy waxee, ndax comme ay julli lañ te dañoo war a jaamu suñu borom, mënuñu koo jaamu te xamuñu nuñ koy jaamoo. Kon nag ku la ko xamal, jàpp na ni mënoo ko fay. Kon yal na ko Yàlla fayal boppam ak Serigne Touba mi nga xam ne moom lay liggéeyal ci barke Cheikhul Khadim. Kon Serigne Seydina Diop, ñu ngi lay siyaar, yow it nga bokk ci biir Nour TV, nga xam ne émission yi am solo yaa ngi ko ci def, muy lu mel ne Albayaan. Kon dañuy jox Serigne Seydina Diop mu ñëw rek am ay kàddu yu mu ci sànni, ñu soog a tëj émission bi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayidina Muhammadin ibnu Abdillahi wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jóg yépp, di wax ne tamit di siyaare waa Nourou TV ci ñëw gi ñëw fii ci daayira bi, di jël leen seen liggéey bi nga xam ne liggéey bu rafet la. Daanaka dañoo ñëw seen kër, waaye ñëw sunu kër, di rafetlu jotaay bu baax a baax a baax seen teewaay bi ñu leen nuyoo ba pare. Waaw, man damay sant Yàlla bu baax, ndax man ab jàngkatu xasida laa. Damay sant Yàlla bu baax a baax, ndax fee ca Touba daanaka am na ca daayira bi ñuy wax Mafatihul Jinaan, man maa ko sos. Daayira bu mag la, dama daan jàng xasida. Bi mu ñëwee fii tamit Ndar, dama amoon sama mag joo xam ne dama ko waxoon na ko, xam naa yooyu sax dana ñëw ci ay jataay yaatu, na ko fii dama fee ñëw ngir sàkku xam-xam, waaye ñëwuma fi. Li tax ma jóge Touba mooy daayira yaag yooyu sonaloon ma lool, ca am na lu ma waroon. Waaye bi ma ñëwee, sun borom boole ma ak ñoom, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu bëgg lu baax lañ. Ma nekk ci di leen répéteel ak di leen jàngal xasida, ba dem ba ay kàngam génn ci ñoo xam ne daanaka sax ñoom liñ ci xam sax léegi xamatuma ko ci, ndax ndimbalu Yàlla giñ ci am. Nga xam ne mission boobu Yàlla doo ma doon doxaloo ci ñoom mi xasida, mu dem ba toll foo xam ne am na ñu ma awu ca loola, ma rocceeku nag commencé leen di leen jàngal xam-xam, jàngal leen Laxdari yi ba comme ni ko sëñ Modou waxee, daanaka ki ci gën a gàtt alliwa risaal lay jàng, ba ci soxna yeeg ñu ngi jàng ay risaala. Ci gàttal daal, daayira bi ab jaahil neewu fi, ñi fi nekk ñëpp xam nañ seeni farata, ba ci ki ci doon waxtaan fii la jànge ba jàng na ba Muxtasaru Xalil ca Majmahu Mustamila bi nga xam ne sëriñ bi da ciy faral di dénk mag ñi, dañ ko fiy jàngale. Dama fiy jàngale ay xasida, maanaam lépp loo xam ne baax na ci nit, ci ab jullit, tax nit ki mën a am diineem, mën a am ngorom, lépp dañ ko fiy jàngale ci biir daayira bi. Dem naa ba tamit njàngale mi maa ngi gis suñu Ablaye moomu, moom it mi ngi jàngale, nga xam ne yokkute gu mag la. Li am solo mooy ñu ngi def injaaz. Injaaz mooy ñi ngi jàngal ay nit yoo xam ne ñoom ñi ngi génnaat di jàngalewaat ci seen biir. Loolu liñ gën a sant Yàlla. Loolu moom mu nekk loo xam ne lu sedd suñu xol la. Benn tamit am na loo xam tamit dinaa ko fàttali, mooy bi may bokk ci daayira bi daan naa làqatu, bëggu woon ma sëriñ bi gis ma. Buñ masaana dem ci ab programme ba gis sëñ Ahmadou, dama ko daan làqatoog yooyu yëpp. Waaye benn bis lañ mas a nuyu sëñ Moor, booba maa ngi sëgg di làqatu sëriñ bi bañ mu gis ma ci mbooloo mi. Mu jekki-jekki daana ma: "Yow ci nga bokk?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Manit ci laa bokk, man sëriñ Moor. Ma loo bokk rek bokk naa ci." Loolu nag moom ma gënoon a ñeme lool nag, ba Yàlla daf ñu agsi fii. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Seydina Diop, kàddu yi leer na, am na solo. Di ñaan bu baax ku baax ki Serigne Mor, sunu borom guddal fanam te yokk wéram, barke Cheikhul Khadim. Kon fii la ñuy yem ak yéen ci émission bi, muy seen émission jotaayu daayira, ngeen di ci ànd ak seen YouTube Nour TV, mu nekk fii si Ndar. Ba beneen jotaay rek, incha Allahu rabbi. Ñaan Yàlla defal ñun ñëpp jàmm, barke Cheikhul Khadim.